Juróom-ñaari signes yi, boo ko gisee ci sa bopp, xamal ni kenn du la respecté. Ba ca njëkk mooy bu fekkee da ngay wax ak ay nit di leen expliquer lu am njariñ, comme si que ñoom li ngay wax amul benn sens. Te li pire nag mooy kenn du la joxaat kàddu. Xamal ni baye boo noppi te xam ni foofa kenn respecté wu la. Ñaareelu signe bi nga xam ni boo ko amee day wane ni kenn respecté wu la mooy ku la woo téléphone ku nekk rek nga gis ni intérêt dong moo ko tax a jóg. Saa yu sa téléphone sonné, ki lay woo soxlaam rek la lay doyee, mais doo gis kenn ku la woo di la laaj ndax yaa ngi ci jàmm. Te nag ku la woo wax la soxlaam nga nekk ca. Boo gisee bile signe ci sa bopp, xamal ni kenn du la respecté. Ñetteelu signe bi nga xam ni boo ko amee kenn du la respecté mooy lu la nit wax nga ni waaw, même bu dee metti ci sa côté, même boo ko mënul. Ndax lan? Da ngay ragal ku la ŋàññi wala ngay ragal ni boo waxee noo ñàkk kooka. Signe bi boo ko gisee ci sa bopp, xamal ni kenn du la respecté. Ñeenteelu signe bi wane ni kenn du la respecté mooy ñàkk fonk heure. Saa yu nekk dañ lay xaar, te it boo ñëwee doo am lenn looy mën a expliquer ni moo la téye woon, doo message wax ko te doo jégglu boo ñëwee. Mu mel ni ci yow temps amul benn valeur. Jikko bi boo ko amee, xamal ni kenn du la jox cër. Juróomeelu signe bi wane ni duñu la respecté mooy boo gisee ni dañuy wax ak yow ci ton bu kawe, di la wax wax bu ñàkk teggin, di la humilier ci biir nit ñi, mais toujours da ngay noppi, doo wax dara. Te yow ci sa biir xam nga ni kii lim lay def metti na la trop, waaye du tax nga tontu. Bu dee nii ngay dundee, xamal ni kenn du la respecté. Juróom-benneelu signe bi wane ni respecté wuñ la mooy li ngay joxe ëpp li ngay jot. Maanaam ku soxla nga taxawu ko, mais yow boo soxlaa doo gis kenn. Lii bokk na ci signe yi wane ni joxuñu la cër. Juróom-ñaareel bi nag di bi ci mujj mooy nga ragal a ñàkk nit ñi, di leen nangul loo xam ni ñoom duñ ko nangul kenn. Ndax lan? Da nga leen di bañ a ñàkk ci sa àddina. Luñ la wax nga def, luñ la teg nga tegoo ko. Xamal ni nii boo ko melee kenn du la respecté. Jikko yi nag, fekk jéemoo taxaw soppeeku génne ko ci sa bopp, xamal ni dara du sensé te doo am benn respect ci nit ñi. Bu fekkee am nga benn ci les signes, wax ma ko ci commentaire yi. Abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, partagé ko ba ku nekk mën cee jariñu. Te nga xam ne li ngay nangu mooy wane li nga mérito. Dëgg nag day déranger waaye day libéré.